Salaam salaam les patriotes, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen souhaiter une très bonne semaine. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Sama kàddu yàlla na leen fekk yéen ñëpp si jàmm. Patriotes yi, liggéey bi tàmbali na, tàmbali woon na bu yàgg sax, xanaa dañuy accélérer rek ndax dañoo am noonu de laay noonu VIP la ñu am. Xamuñu ko woon nag, ndeysaan. Noonu VIP moom la ñu am, noonu bu waye di noonu bu matadi, noonu boo xam ne Yàlla da ko may lépp, mu ne Yàlla bëgguma li ma may, li keneen yor laa bëgg. Noonu boo xam ne fii ci Sénégal poste bu gën a mag lañ ko jox, mu jël ko ko joxoñ naan ko li nga ma jox doyuma, damay uti leneen. Waaye na xam nga ku Yàlla nar a toroxal da ngay torox rek. Xam nga li ñu olof naan baadoola du jub gàcce te eggu ca, moo ko dal. Waaye nag ñun fii la ñuy fekk, ñun dawuñu delluwuñu ginnaaw. Sama gaay yi, na xol yi sedd, na xol yi féex. Man démb bi ma déggee Seydina Ousmane mu woote ci man après midi bi nga xam ne moom la JPS Dakar doon organiser, sama xol dafa sedd, ma bëgg kontaan. Waaye bilaay ñoo am baay bu mat baay. Patriote yi, ñun ñoo am baay bu mat baay, ñoo am leader bu mat leader, ñoo am xarit bu mat xarit, ñoo am responsable bu mat responsable. Xam ngeen lu Seydina Ousmane wax? Ma jeunesse. Allahu akbar! Xale yi seen xol yi sedd ngeen de. Man nag bokkuma ci, man maa màgget laa. Seydina Ousmane nee na ma jeunesse. Waaw, ñun ñoo am leader boo xam ne nag dafa am ay particularité am, ndax dafa considéré patriote yëpp comme ay doomam, comme ay frère am, comme ay sœur am, macha Allah, comme ay magam, ay tantam. Dama ne li ñu am, ku ko am bul ko xeeb. Ba pare Seydina Ousmane dafa wax lu am solo. Li am solo li mu wax mooy ci ay fan yu néew dinaa jàkkaarloog Sénégal, wax leen 2 ans yi ma def primature, 2 ans yooyu lan laa ci réalisé. Ce sont les 2 ans de Pastef à la tête de l'État du Sénégal. Waaw, léegi nag démb posé woon naa leen benn question, maa ngi leen koy posé waat. Est-ce que da ngeen a yaakaar ne Seydina Ousmane dina entamer la troisième année à la primature wala du ko entamer? Démb nag sama xol sax fipp na bi ma yégee ci live bu La Républicaine, parce que boobu mer naa, maa ngi wax naan Ousmane Sonko dafa war a génn gouvernement bi, mais ay réfléchir du génn. Ousmane sax waxoon na ko, nee na dewuma fenn, puusuma, paasuma, randuma, fii lay toog ndax mandat bi mandat Pastef la. Waaye damaa gëm loolu ndax sàcc yi, ñi nga xam ne pare nañu pour détourner, ñi nga xam ne pare nañu pour def surfacturation, ñi nga xam ne Ousmane moo leen di gêner parce que mooy bouchon bi nga xam ne moo leen tere def seen ay malversation, ñooñu bu Ousmane demee da leen di may lu ko neex. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne suñu leader poste tënku ko, déedéet, Sénégal moo ko ñor te du bàyyi ñuy saax-saaxee Sénégal. Mandat bi mandat Pastef la. Mandat bi Ousmane Sonko toogee ci biir, mandat Pastef la. Bu toogul ci biir, il sera comptable du bilan de Diomaye. Te le bilan de Diomaye nag pour le moment dafa positif, te Ousmane Sonko moo ko positifal. Man de sama dërëm bi ma def ci diaspora bond bi, sama dërëm bi ma dugal ci kii emprunt obligataire yi, loolu yëpp Ousmane Sonko moo tax ma dugal ko ci. Bu doon Diomaye rek du ma ko ci dugal, ndax Diomaye kenn xamu ko. Diomaye cuj day xam lekkam, xamal sa lekk nga toog te nga bàyyi waa Pastef. Ñoo la ëpp doole, ñoo la ëpp santé mentale, ñoo la ëpp charisme. Yow ñi nga dàq ñëpp sax ñoo la ëpp charisme. Ñi nga dàq ñëpp ñoo la gën a solvable. Ñi nga dàq ñëpp ñoo la dàq jàng, ñoo la gën a nekk ay nit yu xam Sénégal. Ñi nga dàq ñëpp ñoo la ëpp fit. Diomaye, sa dellu ginnaaw moom intéressé tuñu. Nga sukk di raamal Ousmane Sonko sax, man bañ naa la ba pare te dootuma la bëgg. Sama xol mosoo cee dugg te doo ci dugg. Man dama la doon topp rek par discipline de parti, di def li ma sama leader wax. Mais yow yemoo ñun ñi sax yemoo ñu ci suñu tànk. Tu n'arrives pas à nos chevilles. Ñoo la ëpp charisme, ñoo la gën a bëgg Sénégal 100 000 yoon, ñoo la gën a doon militant. Dama ne sama gaay, ndigal jib na, nañu continuer suñu massification, nañu continuer suñu sensibilisation. Lépp lu ñu war a def nañ ko def. Xam ne au soir du 20 de 2027, élection yi, au soir on va rafler les communes. En 2029, notre candidat Ousmane Sonko passera haut la main avec plus de 70 %. Loolu daf ñoo leer. Leneen li ma leen di dolli nag mooy gis nga ñun congrès bi mi ngi ñëw. Diomaye, su dee am nga fit, ñëwal taxaw ci congrès bi nga ne candidat nga, dinañ la summi. Xam nga da ngaa ñëw summeeku. Yow bi nga ñëwee toog sa rencontre bi ak journaliste yi, da ngaa summeeku ba set wicc devant le peuple sénégalais. Da ngaa summeeku. Yow doo rus sax. Yàlla moo la toroxal, weer la ba nga weeru. Yow amoo gàcce, amoo gàcce. Niñ naan baadoolo du jub gàcce te daanuwu ci moo la dal. Dangaa summeeku ba set ne dung, Sénégal yëpp di la teg bët.
Yow yaa waya di, yaa matadi. Lii lu la ko jaral? Lu la ko jaral? Ñëpp xam nañ ne tu es un haineux, tu es un rancunier. Ñëpp xam nañ ne nit ku bon nga, nit ku soxor nga. Ñëpp xam nañ ne nit ku envieux nga, jalousie maladive nga am. Diomaye, tu as besoin d'un bon psychiatre, va te soigner. Ma ne va te soigner, parce que la maladie que tu as, c'est une maladie incurable. Waaye demal ñu dimbale la, alléger la sa xol bi tuuti. Sa xol boobu nag ci la ñuy jël di tàngal café tous les jours, chaque jour. Sa xol bu bon bu ñuul bi, soxor bi la ñuy jël di ci tàngal café di naan. Waaw, loolu moo am. Yaa ñàkk jom, yaa wayadi. Dinañ ko defanteeg yow nag. Ñun ndaw ñu delloo ñu ginnaaw. Ñun xam nga ñun loo mën ci ñun. Man de li nga mën ci man mooy du ma ñëw Sénégal. Loolu dong nga mën ci man. Bu dul loolu mënoo ci man leneen. Te bu ma bëggee ñëw Sénégal, ñëw Sénégal, danga may tëj kaso rek wala nga bàyyi ma, jeex na tàkk. Ñun ragaluñu kaso, ragaluñu dee. Diomaye, ñun on est prêt à donner de notre vie pour Ousmane Sonko, pour Sénégal baax. Yow nag amoo kenn ko la ko defal. Toujours ma wax la ko, ñàkk jom, wayadi, matadi. Waaye fi ñuy fekk yow, boo amee fit rek ñëwal taxaw ci congrès nga ne candidat nga. Dinañ la toroxal, toroxal boo xam ne ba nga juddoo ba léegi kenn mësu la ko toroxal, parce que toroxal guñ la ba léegi nag, toroxalaguñ la.
Waa Sénégal, damay laaj Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan la def Sénégalais yi laa xamul. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan la def président, lan la def Sénégalais yi? Te pourtant moom waxu ko fi de, barke alxuraan, Diomaye Faye waxu ko fi. Man daa affaire boobu lu ma jaaxal la man. Te Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo ñu ko joxoon ñu wooteel ko. Mais damaa ko gis heure buy def en direct RTS, Sénégalais di ko may ak carton rouge. Man daal loolu ma jaaxal la nag. Man nag def naa sondage say jii, dem naa biir Sandaga, dem naa Asalem, dem naa Castor, dem naa Colobane, dem naa Tilène, dem naa Médina, dem naa Ngor, dem naa Yoff, dem naa Tëngéej, fu ne dem naa fa. Mais dama laaj ku ma laaj ñii ma daal Ousmane Sonko moo ñu ko joxoon, ñu dem ba ci biir mu woon ginnaaw Ousmane Sonko, te ko woon ginnaaw Ousmane Sonko dañ la war ginnaaw. Kon nag may xamal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, boo jëlee opposant bi ci Sénégal gépp tey ji ak parti ci Sénégal yëpp nga ànd ak ñoom te ànd ak Ousmane Sonko, amoo doole. Ousmane Sonko doole politique fii ci Sénégal moom la ko Yàlla jox guddi ñu toll. Képp ko ànd ak moom ak koo mën a doon defet nga jël. Kon nag man dama laa bëgg te Yàlla tax. Kon demal nga ànd ci Ousmane Sonko, nga ñibbi sa kër. Sa kër nag mooy nga topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko mu sell nii. Yaay président tous les Sénégalais nag, mais su fekkee da ngaa bëgg am doole ci politique, bul bàyyi Seydina Ousmane Sonko mu sell nii. Média yi saytaane yi di leen jéem a jaxase, yaa ngi ak yenn promoteurs yi leen jéem a jaxase, yaa ngi dégg, ñëpp seen intérêt personnel dong la ñu xool, seen intérêt bopp moo tax ñu bëgg a ñëw sa nguur gi la nga xam ne ci bëgg cee lekk. Ousmane Sonko nag ci dëgg ak jub ak jubal ci lay dox. Kon nag ñu ngi lay ñaan nga ñibbi ci waat ànd ak Ousmane Sonko mu sell nii, ndax damaa gis heure booy def direct tey jii ci RTS, carton rouge yi dàq. Man nag loolu ma jaaxaloon la nag, te man dama laa bëgg dellu ci Ousmane Sonko soo bëggee am doole. Sénégalais moom guddi ñu boo bëggee dégg, kenn lañ jox bopp, kenn la ñu xool, kenn la ñuy déglu, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Li ko Yàlla may nag moom fii ci réew mi, man gisaguma ko Yàlla may ci politique. Waaw, te man nag wax dëgg Yàlla, bu ma soñoon nga dellu ca moom ndax nga am doole. Mais ñii di la jay ñëpp, média yi ànd ak yow ak ñii di la xëcc ñu bëgg a gis ak yow ñëpp, yaa ngi dégg, seen intérêt doo la indi ci yow. Mais xam nañu amuñu doole joo xam ne mën nañ laa indi li benn nit amul, amuñu ko de. Ndax da nga ko xool ci Macky Sall. Macky Sall yoroon na pouvoir, yor mbooloo, def yore xaalisam di pasar pasari, te gis nga ba demee ci élection di ko duma duma yi métt. Peuple Sénégal ñooy woote, te ndaw ñi Ousmane Sonko lañ joxoñ. Kon nag demal nga ñibbi nga ànd ak Ousmane Sonko mu sell mi.